Yéenekaay yi tey ñan ñoo yëg ci Tribune yéenekaay? Sëñ bi, na nga def? Sagan gi ñëw na, dégg nga?
Waaw.
Mu ngi nii toog.
Kii kan la?
Ah, xaw ma ko de.
Ma logique.
Ma laaj ko fu mu bokk wala jaru ko.
Ah.
Ay ci Tribune yéenekaay nee na 2024 bii de coow am na nag ci biir Benno Bokk Yaakaar. Li ko waral du lenn lu dul président Macky Sall ba nga xam ne moo war a wax kii mooy seen candidat. Bu tas di am tas, ku nekk jël say bagage nga dem, bu toog di am ñëpp toogandoo. Yéenekaay bi nee na tànneefu président Macky Sall boobee de, bu li wóor ba wóor moo di APR du sa mucc. Tas la gën a jige. Mu clair, ñu xamee que noonu. Si je ne suis pas capitaine, je fais chavirer le navire, parce que ñu si bëri noonu la ñuy doxee. Ñu ci bëri ci ñi nga xam ne ñoo yëngu di yëglu di wane seen bopp. Aly Ngouille Ndiaye wax na ko démb, nee na man xalaatuma ñu tànn keneen ku dul man.
Waaw waaw.
Fulla lay.
Fu lay jaay Dakar.
Fullaay jaay daxaatu daxaatu saf ñaari yoon.
Waaw waaw.
Moo ko wax.
Ah kay, nee na moom buñ ko tànn moom xalaatu sax ñu tànn keneen. Mame Boye Diao, gis ngeen ni mu taxawee, taxawaayu ala accu la taxawee, maanaam damay bokk.
Par force.
Amadou Mame Diop mi ngi def ay mbiram ci suuf. Boun Dionne mi ngi def ay mbiram ci suuf. Amadou Ba mi ngi def ay mbiram ci suuf.
Abdoulaye Daouda.
Abdoulaye Daouda Diallo mi ngi def seen i mbir ci suuf. Te ñoom ñëpp da lay wóor ne koo si tànnul, yéenekaay bi nee na risque de vote sanction. Da nga naan waaw ci kaw, ci suuf ngeen ne militants yi votal leen ku leen neex, sauf Benno Bokk Yaakaar. Am politique la ñu nekk de.
Ah, tout est possible.
Politique moom buñ ne mukk mënul ne.
Tes erreurs se payent cash.
Non, Macky est très fort.
Dafa ay Macky rek.
Te nee na kat moonte Macky moomee nga xam ne nee nga il est très fort. Tegaloon na leen ab charte, na leen signé leen. Waaye deful effet de. Deful effet. Ndax njort nañ ñu kon vote sanction danaa suuf. Ñu xamee ko noonu, dinaa ñëw ci li nga xam ne moom ngeen ko doon waxtaanee sànq, jëm ci suñu mbas mi ak nag état mi nga xam ne.
Loolu yëpp diversion la.
Ndax lan?
Charte affaire yooyu lépp diversion la. Macky Sall.
Diversion. Ah, mën na bañ a nekk diversion de.
Non, ndaanaan la.
Le choix de Macky ne sera pas seulement politique.
Ah.
Il est également scientifique.
Waay.
Est-ce que gars yi ñoom dinañ calculer yooyu?
Ya illa.
Affaire de scientifique, affaire de
Ku ci nekk ku ne.
Yéen APR ngeen di wax, mais PDS tas na.
politique, 1 plus 1 égale 2. PDS dinañ ci ñëw wax ba Karim Wade a ngi ci.
Mais way.
Point actu nee na fu mu nekk nii nag ñetti doomi pendanaar yii, ndaamal Kajoor bi nga xam ne moom jékki-jékki na génne di ut buzz, te nag dëgg neexul, doole ja mu amoon nee na nekkatu fi. Moom ci boppam moom fu mu nekk nii Idrissa Seck la quête de nouveau souffle fi mu nekk si la nekk nii, looloo ko téye moom sax dañ ko gëj a dégg. Njaag bu ndaw bi nga doon wax sànq, Karim Meïssa Wade, moom waa wàllu épée Damoclès bi nekk seen ndodd mooy 138 milliards yi nga xam ne war naa mën a tax ñu jàpp ne kon Karim Meïssa Wade set na wecc, yoreetul kenn dara.
Wàllu.
Ndeysaan.
Double nationalité bi nag.
Dinañ ci ñëwaat. Khalifa Sall borom mottali yéene yi, moom xaritam yowoon, xarit démbam yi, ses best friends yowoon, tey ji ñoo nekk ses worst enemy.
Pur Pastef comme taxaw.
Ah.
Pur Pastef moom ñooñu rek dañ ko doy liggéey.
Ndeysaan.
Moom Khalifa Sall, ce qui veut dire que kon ñii nii nii di wax ni yëpp ku si nekk leeragul de, leeragul. Double nationalité baa ngi nii. Bu fekkee PDS yëngu na.
Mais y a un guide religieux qui avait dit à Khalifa, si il allait en prison, il serait avec lui en prison.
Moo ko waxoon loolu.
Amoon na benn kilifa diine bu ko waxoon fii, non?
Ah. Kon baax na.
Mën na toog ci xol wal.
Le tien mooy yéene kaay nee na en attendant kilifa diine boobu jàpp leen ne kon présidentielle 2024 yaa ngi koy wax sànq. Président Macky, président Abdoulaye Wade mii ba muy tëgg 2000 2001, fàtte xaju fi, 7 janvier, di xoolal article 28 ne comme ngir nga nekk président fii ci réewum Sénégal faw nga am nationalité sénégalaise kese kese kese. Muy leer. Tout candidat présidentiel doit être exclusivement de nationalité sénégalaise. Ba muy tëgg loolu fàtte na ko ne am na doom bu tudd Karim Meïssa Wade.
C'est Ablaye Wade qui l'a
Boo xam ne nii àddina dana dox ba
ba
Jamono dina
mu ba samp ndëndëm te mi ngi ñaari nationalité yu ñu xam. Alinar Ndiaye nag tontu na waa moom waa PDS bu fekkee Mamadou Fofana nee na Parti démocratique Sénégal yëngu na. Moom nee na loolu du problème. Double nationalité. Loolu du problème, du kaar yi jënti nañ ko ba noppi. Karim Meïssa Wade moom gisul dara lu ko mën a téye bi pour rek mu ne waa France jël leen seen nationalité. Sénégalais la muy leer. Nee na moom njaag bu ndaw.
Wade la sant.
Dikk Coro Sarr maa ne Coro Sarr du ko dégg France.
Mais est-ce qu'il est Mais Karim, est-ce qu'il est électeur?
Bu ko déggee Sénégal la dikk. Loolu leer na. Alors que jàll na.
Karim wax ju du loolu de, daa war a dëkk ba pare.
Waaw, mais loolu wax ji quoi, nekk fee rek.
Te li ma gis nii sabotage la gën a nuru. Karim Wade nekkul ci yoonu ñëw Sénégal de.
Ah, ma def ne ay bagages am jiitu na ko.
Ah, même bu ko bagage yi jiitee, lii ma gis nii muy raam nii di dem.
Xanaa parti bi daa yëngu géejawaay.
Ñu ngi doon luye ay tente ak chaise, non?
Non non, parti bi parti bi ci boppam li fa xew sabotage la. Est-ce que xam nga ne pratiquement fépp foo xam te ne nii responsable nekkoon na fa, tegg nañ fa teg fa keneen.
Looy wax ni?
Seen renouvellement insensé.
Ah oui, seen renouvellement yi.
Ba kenn teggul Woré Wade Sarr.
Mais ay looloo fa am Géejawaay loolu.
Géejawaay.
Oui.
Géejawaay mën nañ fa teg kenn ku dul Woré Wade Sarr.
Ah, toogal seetaan.
L'honorable député Mame Diarra Fam ba kenn laalu ko.
Xaw ma de, mais parti bi moom.
Kenn du ko dañ ko
Gaw ma ne dinañ dem élection de PDS moom.
Boo demee Tëngéej, Tons Daouda Niang, est-ce que sañ nañ ko laal?
Ah, en tout cas daal.
Baax na.
Ce qui est sûr et certain, c'est que Macky Sall est très fort.
Gaw ma ne dina dem élection.
Amul lu si yoonu Macky Sall, PDS lu si yoonu Macky Sall.
Kuy bàyyi xanaa du
PDS lu si yoonu Macky Sall.
Macky Sall moo yore lépp, tout.
Te Heure bu leen joxee date randalaat ko.
Il a toutes les cartes en main.
Mbaadu.
Nii da leen ne woon ci màggal gi lay ñëw, léegi randalaat nañ ko.
Te gars yi ñoom dañoo xaar a xaar xaar bu mujj dañoo mujjee sonn nag.
Waaw, dafa metti quoi, xaar.
Def nañu tapis rouge, décoré nañ Bienvenue Karim Meïssa Wade, peinturé na, peinture waat nañ siège ba, ah, mobilisé nañ fu ne, jaay nañu ay carte ba dog.
Boo dem élection bu yeboo ñu waajal dem.
Karim Meïssa Wade moom mën na mën a ñëw nag.
Dëgg Yàlla.
Est-ce que est-ce que du am beneen maître Madické Niang en 2024?
Luy jot jot na gannaaw dee. Te jox rajax.
Waaw.
Ah oui, parce que lui, il est parti.
Moom, il était dans sa logique. Candidat PDS narul am candidat, moom mu nekk candidat.
Ah.
En 2019.
Ok.
Loo tax est-ce que du am beneen maître Madické Niang en 2024 pour le compte du PDS?
Waaw.
Mais est-ce que Madické Niang n'était pas, est-ce qu'il n'était pas le candidat de Ablaye Wade?
On verra bien.
Non, kon mu jàppale woon ko.
Waaw, l'honorable député Mame Diarra Fam nee na kenn laalu ko.
Et madame Madame, politique du tarif.
Kenn laalu ko. Te nee na ku jaay, bu ñuy jaay carte yi faw renouvellement am.
Gaynde.
Yeesalaat.
Ah, dañuy yeesalaat.
Ñu xamee ko noonu.
Ci waaj.
Ah ouais, il faut renouveler aussi, hein. Un parti aussi doit être renouvelé aussi, hein. Il y a de nouvelles forces aussi, hein.
Dama ne la li
Est-ce que le PDS
Ah ouais.
PDS sabotage de tudd laa la wax.
Moment bi
Munoo à 5 mois d'une présidentielle nga
Ah, non.
Waa léegi laaj ko
bëgg naan da ngay renouveler.
Renouvellement yoo xam ne da ngay créer
Jaag mu ndaw.
Ko tension partout tension la.
Kañ lay
Ah, banque PDS.
Honorable, yaa ngi ñuy seetaan.
Lan mooy pertinence su Renouvellement?
L'honorable Mame honorable.
Mame Diarra Fam lu mu wax?
Yow léegi wax ñu njàkk kañ lay ñëw.
Ñëwagul de.
Bu fekkee njaag
Jaag kañ lay ñëw?
Mame Diarra Fam Mame Diarra lu mu wax, lu mu wax?
Dafa bëgg a bokk.
Njaag de moom du bokk ci élection.
Moom nee na kenn laalu ko.
Ah, au pire des cas na répondre
Sañ na koo laal.
Waaw.
Kenn laalu ko.
Question Simon Faye.
Léegi
Mame Diarra Fam.
Bu dul Njaag kan lay doon?
Waaw, mais
Léegi honorable, léegi tontu ma le temps man may dugg ci
Dul Njaag.
est-ce que du am beneen
may dugg ci waa Pastef.
Moom te moo uti fu mu dem jàppale présidentielle.
Kan?
Mame Diarra Fam.
Moom Parti démocratique sénégalais.
Baax na. Waa baax
Kii Abdoulaye Wade la, kii Karim Meïssa Wade la, 100%.
Ma ne ko dinañ la wax sa bopp léegi.
Waa baax na.
Ñoom daal nee nañu.
Waa baax na.
Nationalité française bi.
Wala ma wax leen luñ dul teggi kay.
Ih.
Baax Ah.
Dangaa xam lu ñu xamul.
Xëy na dañ dafa am ñu ko dee.
En tout cas
Xalaatam la nar a wax.
Ah.
Déedéet.
Bés bi le jour nee na présidentielle boobee nga xam ne ñu ngi koy wax te leeragul ci waa Parti démocratique sénégalais.
Sama xalaat
Nee nañ na fu mu nekk nii waa PASTEF nga xam ne nguur gi da koo tas, ñu ngi xool nu ñuy tëggee plan B. Ñoom ñu waxoon ne amul A Z Y amul C, benn plan la ñoom Ousmane Sonko fu mu nekk nii. Comme Ousmane Sonko mi ngi sébi xotaan, nee nañu plan B la ñuy xool. Plan B nag mën naa nekk Birame Souleye, B comme Bassirou Diomaye, waaye mën nekk plan G, G comme Guy Marius Sagna. Fu mu nekk moom la ñuy xool de, numéro 2 la ñuy tëgg de. Ña ngi xool Walf Quotidien de favori de Pastef, lii rek la ñuy laaj Sonko, l'impossible plan de rechange. Parce que dafa leer na li ne fàng kenn du ko jeex.
Déedéet.
Daxaar du saf ñaari yoon. Ousmane Sonko mii ba mu bañ ko téye ci kaso bi ba léegi daanaka ñoom lu ñu tëgg du antu. Nañ waxante dëgg, la Ousmane Sonko manoon ci parti boobee amul kenn ku ko ci man. La mu ca def gisuñu kenn ku ko ci def. Ousmane Sonko benn bëñ la ci Yewwi Askan Wi, benn bëñ la ci Pastef weextal ba mu dañee si boppam, xaw ma dañ na xaw ma dañagul, waaye ba mu nekkee ca kaso ba ba léegi tëggatuñu dara loo xam ne di ñu dégg nañ.
Waaw, léegi plan B bi jar na ko.
Bi ci mujj mooy casserole. Casserole bi nga xam ne tëgg nañ ko fi barki démb boo Njaay.
Tëgg nañ casserole finalement.
Tëgguñu, ah, xëy na am na ñu tëgg, waaye nag na mu daan yëngoo yënguwul. Kenn klaxonné wul, kenn tëggul.
Ndamelo Siré.
Ndaameloo bi doxut. Xëy na nag gaañu di bool yi dafa jàppoon parce que safar la ñu nekk, dañuy utiliser bool yi, dañ ciy def. Lii moo tax nag l'Observateur ne Dakar du saf ñaari yoon nag. Seen plan boobu bee boobu, est-ce que duñ ko bàyyi rek jàpp si Yàlla teg ko ci suuf, ndax mën naa ñàkk, ndax yëngalootuñu loo xam ne nii daanaka yëngu na. Yoor yoor daal di dikk.
Dakar bu saful nga wuti beneen Dakar puus bee teg bi.
Dakar.
Dakar mën na gën a saf Dakar.
De beneen Dakar boobee la ñuy wut, waaye nag musique bi est-ce que saf na lu Dakar?
Ah, d'accord, waaw loolu.
Dakar day gën a forox bi.
Mais est-ce que duñu déggal kon moom Ousmane Sonko bu fekkee ni digal na leen ñu bañ a def ni waa Benno di xëccoo?
Ngay déggal kay, moom daf feebar.
Waaw, moom est-ce que waxtaan na ak ñoom sax ba noppi?
Est-ce que mën na fu mu nekk nii?
Déedéet.
Daf feebar.
Ok.
Ah.
Ndigal mu ne
Yoor yoor nee na may mën a jéem nii mairesse bu Patte d'Oie, est-ce que mën na nekk seen plan B? La dame de fer la ko tuddee bu Pastef.
Mujj nañu ko bàyyi, may nañ ko bàyyi nëgës ndiku liberté provisoire. Waaye nag bu ñu ko defee plan B nag wóoru. Liberté provisoire moom daanaka yaa ngi sursis, yet waa ngi saw ndodd. Karim Meïssa Wade mii daanaka ñëwaat nañ ci nationalité boobee nga xam ne daanaka moo nar a jur coow li, ndax dana bàyyi benn bi am déet. En tout cas doon sénégalais lu koy yomb la, ndax nag bu déggee ndikk Coro Sarr maa ne Coro Sarr fii la ci Sénégal, du ko déggee France de. Boo bëggee dégg lu neex loolu fii la ci Sénégal.
Et puis et puis il s'appelle Meïssa. Meïssa amul Burkina de Sénégal la.
Amul, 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 amul.
Meïssa. Meïssa amul Burkina, amul Mali, amul feneen lu dul Sénégal. Meïssa.
Tribune yéen kay ñëw ci li ngeen doon wax sànq nii.
Meïssa.
Nguur gi dafay mën di constituer partie civile lekk, waaye boobaa nag xanaa daf fàtte kon sunu ñi nga xam ne ñoo fàtte ci manifestation yi. Mais bon, loolu moom li dafay jël compte en compte seen kiiw li ñu def sànq, avocat yi bi ñu génnee lii si la bokk enquête bi ñuy def. Donc lu boobu moom féete na boor.
Xanaa kay Covid 19 beeg yéen.
Waa 1000 milliards yi nga xam ne foofu mu ngi koy wax. Ba tey ñoom ña nga ca liggéey ba, ndax nag dig pare na.
Waaw. Gox yi rek.
Xam naa mbir yee yéex rek, waaye ña nga ca. Scandale à répétition yi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci réew mi, Bougane waxoon na fi xaw ma ñaata milliards, en tout cas moom ay milliards rek lay tudd.
Mambay.
Nee nañ nag xanaa kon askan wi.
Mambay jàpp ci ñaari scanner yi di aéroport.
Ñaari scanner yi.
Disparition de deux scanners.
Ñaari scanner nañ ci bàyyi xel.
Est-ce que
Màggal googee Le Peuple quotidien ñun suñuy téeb xasida yi la.
Mystérieusement, loolu moom il faut.
Fu mu nekk nii nag xasida yi daal moom mooy suñuy té, moom rek la ñuy topp.
Suñu yitte.
Destination màggal gi lii rek la ñuy topp nag, ñu xamee ko noonu. Ñun daal lu dul lii ak la muy représenté ci yoonu murit. Yéenekaay bi daal na siy dikk. Le Point tey fu mu def point bi moo di ci Bougane Gueye Dany ba nga xam ne mi ngi woon sa zone des Niayes, ba mu fa demee toog naax baykat yi ñi di yëngu ci mbayum dër. Wàllu mbay mi nag dafa gis ne production agricole au Sénégal, Bougane Gueye Dany propose que soit jugulé le manque d'infrastructures de stockage adaptées pour les récoltes, l'absence d'installation frigorifique pour préserver la qualité de le produit. Lii bu ñu ci bàyyee xel moom mbay dootul nëpp ci loxoy baykat yi.
Waaw.
Bu ñu bayee nañ am fu ñu ko denc. Bu ko defee nag bu jaay jotee ñu jaay, bu denc jotee ñu denc, bu ko defee rupture dootul am. Waaye bu fekkee lii yëpp amu fi, da lay won ne loo bay da nga koy bazarder, dañ ñu nëpp say loxo. Ndax nag banque yi dañ lay lebal, te bu ñu la lebalee nag duñ toog nga seetaan noonu de. Banque yooyee nag Direct News wax na ci lu doy waar, xam naa dañ si ñëw tës. Ana Direct News?
Aywa.
Proxénétisme daf ci am.
Hein? Dans les banques.
Nee na responsable yi, gestionnaire yi, chef d'agence yi dañ leen di fixer objectif ngir loolu ñu mën ko atteindre. Nag ay xale yu baax la ñuy recruter, ay urul ay ni la ñuy recruter, xale yoo xam ne nii, non non, du wax ñëpp kay, xam nga ne nag du wax ñëpp, xale yoo xam ne nii da lay wóor ne duñu gis naaj.
Mais du banque yëpp de.
Seen.
Direct News yi mooy wax, waxuma de, sama banque bokk ci.
Benn banque kese la.
Ah kon yoo xam nga banque bi, xam nga banque bi kon yaas doo ñu jox kii bi initial
Ban la? Ban banque la?
Waaw, duma ko wax lan mooy defar publicité banque
Mais bu ko wax en
initial
la.
direct, mais mën nga ñu ko dee.
bii ngeen publicité bii moom publicité ba bon la. Nee nañu dañuy bàyyi ba agence bi fees kenn, ñu ne xale bu jigéen bi jógal daagu. Yow daal loolu lañ fi jële, jógal nga daagu def ay va et vient daal di iri wax balaa motivation, waaye kii la stimuli marketing.
Motivation.
Booy def marketing lekk jaay stimuli marketing, da ngay xool nii gâteau nii ñu def ko ci vitrine bi rek nga ne lii damay am envie lekk ko, dama koy lekk par force.
Waaw, foog ma dugg jënd ko.
Stimuli marketing la ñuy def ba xale bi daagu jaagar jaagari
Waa léegi daagu jaagar jaagar pour lan? Waaw.
Yëngal ko.
jël ay contact, parce que tamit am na si ñoo xam ne nii bu ñu xoolee nii xanaa nag Simon doo xool, Simon xanaa doo xool.
Yaas, war nga maa wax banque ban la.
Nee na bu ñu xoolee
Man de xooluma, aw ma sax bët.
Coiffure du soleil.
Aywa, mi ngi noonu lu gën a fës ci boppu xibaar yi, Mame Mbaye.
Proxénétisme, heureusement, ils ont mis ça entre guillemets, mais c'est fort, hein.
yàlla baax na.
C'est très
C'est très fort.
Waaw, non, dafa diis nag, dafa diis.
Proxénétisme.
franchement,
Mais ça, heureusement, waaw.
Non, Direct News dafa wax lu yaatu, waxul benn banque nag, wax dëgg neex yàlla dans les banques.
Ça veut dire que non, ces filles-là sont des prostituées.
en quelque sorte.
Non,
Mais bu ñu waxee ne
Proxénétisme, ça proxénète?
un réseau qui n'a rien à voir avec la banque.
non non, mais nag fii
Buñ ko présenté nii day ne banque bi mooy organiser loolu.
Non, ça c'est.
non, da lay wax ne dañuy utiliser ay xale yu jigéen ci biir banque bi.
Waaw. Mais ñan ñoo utiliser?
Mais nag loolu yéen kay bi wax na ko Direct News, man waxuma, pointé wu ma leen du doigt, accusé wu ma leen, defuma leen.
Ouais, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Ouais.
Kon baax.
Non, mais comme ils l'ont mis entre
Ban banque la yaas?
Yaa non,
guillemets aussi.
Après nga wax ma ko.
yaas moom xalaatul muy wax banque boobu nag.
Non, ci suuf, ci suuf nañ ko
Oui, ma ci suuf
Après wax na ko ci suuf.
suus rek.
sax waxuma ko parce que wax ji dañ koy yóbbu. Ala am na kuy naan sànq te kenn
Kon doo ko wax ci kaw,
Ah,
bëgguma yóbbu.
doo en off.
Wuy, yóbbu leen ko tës ngeen gère.
ku lay yóbbu foofu?
Non, day dem tës kay. Lii moom day dem tës moom.
Voilà, ça c'est un test, ça.
Lii moom day dem tës moom.
C'est gravissime en fait.
Te dëgg neex yàlla day dem tës.
Waxtaan
Ni mu amee ci loolu di nga gis banque tamit liggéey fa risque la de.
Hein?
Da nga gis ko andi xaalis xaatim ko ba mu fees jox la.
Mais donc yow, sa doom buy liggéey banque bu jigéen, donc da nga war a moytu.
C'est-à-dire lii waruñu ko sax, non, lii waruñu sax def ci journaux yi quoi, vraiment.
Non, mais c'est une enquête.
C'est une enquête,
apparemment enquête la.
Mais ne nu muy amee casting yu nga xam ne nii, au lieu ñu def ko ci ñu ne ci télé yi, day am casting yoo xam ne ni ci appartement yi lañ koy defee, am na fi.
Ah donc kon Ah kon ci société yëpp la.
Wax nañ ko. Waaye dama ne.
Ah, en tout cas, c'est Direct News qui l'a écrit de.
Nañ waxante dëgg. Waxuma ne moo am ci banque yi de, waaye dama ne secteur boo laal.
Am na lu fa
Ay bërëb bi gàllal da nga ci
Lu fi laa.
Aywa.
Nañ waxante dëgg.
Lu gën a Te muy dëgg.
Ah, lu def fàng kenn du ko jeex. Banque yi nag, waxuma ne yéen a def. Sama banque bokku ci. Nuyu naa leen bu baax.
Sama bos tamit bokku ci.
Ay ci la jëkk na fa si bi la jotaay xibaar moo di taw ba nga xam ne ba léegi moo ngi wàcc. Ah, démb ci guddi la ba léegi fii ci daan Dakar, wax gox-goxaan yu bari. Démb moom sa Kaffrine daanaka dafa lóor, kenn mënul génne, kenn mënul dikk, gaañaa ngay xuut sa ndox ma. Boo demee sa Kaccot sanc Manda Njaay.